Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ñu dellu si tey ci kii di laajte lu jëm ci gént oto. Xam naa moom daa mel ni xaw na ko sonal ci ni mu waxe. Maa ngi jégalu nag ci yeex gi, yëf yi xawoon na xat tuuti rek, waaye lu mën a xew. Ki njëkk a wax dafa wax ne moom dafa gént dugg ci benn oto biis ci benn garage, waaye ci ni mu gisee dafa mel ni apprenti bu mu ngi yeb di yeb ba oto bi fees, mu dugg, chauffeur bi dugg taal pour ñu départ, waaye Yàlla dogal oto bi nanguta tàkk. Loolu dañu lay wax rek ne yaa ngi préparé voyage wala yaa ngi am lu am solo loo yittewoo ngir di ko lijjanti, waaye rek booye boo xaar ba jëmmi jamono, ndax Yàlla mën naa dogal mu bañ a sotti. Kon loolu tegtal la ci ne bu fekkoon da ngay waaj voyage jamono yi, xamal ne voyage boobu du sotti. Loolu mooy tegtal bi nga xam ne moom moo nekk ci noonu nga sa gént googu. Keneen ki ci topp dafa wax ni moom dafa gént taxi zone noire di ko dawal, mais dafa wax ne daf ko mosoon a laaj, am ku ko ne loolu soxna lay tekki. Xam naa Alxuraan li mu wax dafa wax lu am solo, dafa ne wa fawqa kulli di ilmin alim, ku xam rek am na ku ko raw. Mën naa am ki wax loolu xëy na moom raw, waaye ci mbooleem xoolukaay yi ma gis ñu di ko xoole ngir firi gént, mel na ni li ñu wax ci taxi wute na ak loolu. Kon taxi li muy tekki mooy wërsëg wu bari woo xam ne mën na la dikkal ak ubbeeku, moom la taxi di tekki. Nga bàyyi ko xel incha allah. Keneen ki moom dafa wax ne dafa gént mu mel ni dañ ko dugal ci ambulance, après ambulance bi di daw lu bari. Xam naa nag loolu xaw koo tiital, waaye booye boo dalal sa xel, ndax ambulance moom tegtalewul lu lenn lu dul rek mucc. Bu fekkee da nga gént ambulance, moo xam da nga ci dugg wala da nga ko gis, ne nañ ambulance boobu li muy tegtale mooy mucc. Keneen ki dafa wax ne dafa gént auto police. Gént gis auto police de moom dañu wax nag ne moom baaxut. Yàlla mën naa dogal ci anam bi mu ko gént nii, moom Yàlla mën naa dogal nga dugg ci ay difficulté yoo xam ne balaa nga cay génn di nga sonn lool. Nga bàyyi ko xel incha allah ci kàttanu Yàlla borom subhaanahu wa taala. Kii moom mu wax ne dafa gént gis camion bu mag. Camion dina am fu mu baaxe, dina am fu mu bone. Bu fekkente ne dafa duy marchandise ba fees dell, mu daal di am mu dem ak moom am fu mu ko wàcce, wala mu duy daal marchandise ba fees nga gis ko noonu, loolu dinañ wax ne baax na, dafay tegtale wërsëg ak ubbeeku ak xéwal gu bari guy ñëw ci yow. Waaye bu fekkee nag da nga ko gis noonu camion bi vide, amul dara, kon loolu dañuy wax ne di nga nekk ci crise financière, di nga am jafe-jafe wërsëg wala nga am jafe-jafe ci sa wàllu liggéey. Su fekkee ne nag camion bi dafa yàqu, yàqu maanaam carrément yàqu carrément, loolu moom dañuy wax ne ba tey baaxul. Loolu mën na tegtale ay problème yoo xam ne mën nga ci dugg. Lii mooy li nga xam ne moom moo nekkoon gént yi. Yàlla na Yàlla def jàmm, salaam ak sutura ci barke alxuraanul karim. Am na ku ma doon laaj, daanaka yi ci ëpp ci gént yi ci par WhatsApp la ko nit ñi di yónnee. Bu ko defee après ñu dellu si waat ci ñi nga xam ne dañ ko soxla en privé, ñu yónnee leen ko. Ñi nga xam ne nag soxla nañ ko gis kiwaat ci.